Jërë ngeen jëfati ci seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñuy jéggalu bu baax a baax ci yeex tàmbali gi. Xibaar yi ñu doore ko rek ak toogaay ñaxtu bi liggéeykat yu mairie ba ville bu Thiès amaloon. Ñoom liggéeykat yooyu nag mer ba futtu. Li ñuy sàkku rek mooy seen payoor yooyu ñu yokk nag, dañoo bëgg ñu maasale ko daal, yemale yépp ñëpp ci mbir ma. Mohamed Diop moom moo wax ci seen tur, ñu teewlu ko ak Cheikh Anta Diop ak Seyla Tir.
Lu dul ginnaaw ba nguurub Sénégal bindee ab lettre, muy ab lettre circulaire, jagleel ko képp kuy maire ak président conseil départemental fii ci Sénégal, nga xam ni am na combat boo xam mëne woon nañ ko y a de cela 8 mois. Donc di pour suñu condition de travail, suñu nekkin ci biir maire yi, naka lañ koy ñoŋalee, naka lañ koy def mu gën a baax. Ginnaaw loolu nag, État du Sénégal moom jël ci ay matukaay, bind ñi nga xam ne ñoom ñooy ñoo ñu yilif ci biir maire yi, mooy les maires, wax leen ni kat augmentation yi nañ ko def ci nu mu gën a gaawee. Donc booba léegi ñu gis ni les maires, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu yilif ci biir maire yi, def ñu ci fulla, def ñu ci fayda. Dem nañ sax ba dañu foog ne dañoo ñàkkal fayda wala li ñuy def safu leen. Tey nag ñu ni mbéjum kanam borom moo koy fejal boppam. Moo tax liggéeykat yi nekk ci collectivité yi bu mairie ville de Thiès tey ñu taxaw def sitting. Sitting bi nag ndorteel la rek ak yëglu, waaye nañu jàpp ni buñ ci jógee nu mu gën a gaawee, suñu gisul kii di suñu autorité, maanaam le maire de la ville de Thiès Babacar Diop, bind nañu ko dans ce cadre, tontu wuñu. Ñu teg diir ay diiri fan, maanaam ci 15 fan, ñu bindaat, tubaab di ko wax lettre de relance, ba léegi mu tànkam nañu. Tey nag ñu taxaw tem bëgg situation bi nag ñu jël ci ay saafara nu mu gën a gaawee. Non, loolu moom amul ma dem te ñëw. Moom laay wax léegi, mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Je pense que liñ ci waroon def yëpp ci waxtaan, ci négociation, def nañ ko. Maintenant li ñuy xaar rek mooy des actes, actes yoo xam nag actes yu ni fàng ni dàng, maanaam mu concret te weesul lenn lu dul augmentation yi mu mën a effective, ñu mën ko gis.
Mangook ñu wax rek ci mbirum kii nag di Mati Ñing. Mati Ñing nag, ku ne xam ni moo nekk ci SENTER te ñu daggoon ab contrat am. Moom nag tey seq na waxtaan ak Télévision Futurs Médias, wax nag dëgg-dëgg li nga xamante ne rek moom moo xew ci mbir mi. Moom moomu nag, ki muy tuumaal mooy directeur général bu SETER, muy Patrick Tranzer. Gannaaw nag li ñu xaatim ne ab contrat am dafa daal di jeex, ci noonu mi ngi sàkku nag ak ndimbal jëmale ci président de la République Macky Sall. Mati ñi ngi ñu teewlu ko ak Abdoulaye Anne ak Aminata Mbari Sow.
Problème bi mi ngi sukkeekoo ci suñu directeur général Patrick Trenzer, moom mi nga xam ne tey jii sama position délégué xëy na neexu ko ci entreprise bi, parce que lépp lu nga xam ne mooy intérêt employé yi, man ci loolu laay dox. Ba tax na employé yi wóolu ma, jëloon ma, fal ma, ma nekk seen délégué du personnel. Kon tey jii maa ngi interpellé njiitu réew mi di président Macky Sall ci situation bii nga xam ne moom la ñuy teg jigéen, une femme, jigéen bi nga xam ne dafa ëmb, jigéen bi nga xam ne dafay liggéey, liggéeyam def ko def nim ko waree, liggéeyam mësu ci am not bu nga xam ne dañ naan déetawaay waa góor rek ngay dégg. Jigéen bi nga xam ne tey jii dafa taxaw pour défendre intérêt travailleurs yi nga xam ne TER bi la, TER bi nga xam ne moom daf ko soxal, moom président de la République. Kon tey moom laay interpellé mu gérer lii nii balaa muy gën a sori.
Ma ngoog, muy liggéeykat nag féete fële ci SETER, entreprise exploitation bu SETER boobu sax, bu TER bi sax nag. Moom nee na ci ay sañ-sañam la nekk, maanaam li tax tey ji nag ñu dagg ab contrat am dafa am fu leer fu nu ko wékk, te loolu it nag kenn mënul tax nag ñoom ñu daal di cay dellu gannaaw, ndax nee ñu kii di Mati Ñing nag kon dafa am ab arrêt, ni ñu ko waxee rek, de contrat boo xam ne nii arrêt bi booy xool sax nag ñi ngi ko daal di xaatim mu war a tàmbali 12 ci weeru avril. Bu weesoo loolu nag, lu jëm ci maanaam perturbation mbaa boog sax li ñu nemmeeku di coow li bi amoon tey ci juba si ci SENTER nag, loolu tamit ñu ngi ciy dalal xel yi bu baax a baax. Fatima Touré.
Direction générale SENTER génn raxas bu baax li nga xam ni moo di deram, gannaaw ba nga xamee ni soxna si di Mati Ñing dafa génn dut leen baaraamu tuuma ni dañ ko dàkk ci anam bu jaarul yoon. Ñu jàpp ni nag ñoom dañoo arrêté contrat boo xam ni à durée déterminée la, wante defuñu lenn luy nuroog licenciement abusif.
Fu
Ngeen xam ne société privée bu la defaree CDD, ah, contrat à durée déterminée, bu contrat bi jeexee, bu ko neexee du ko renouveler. Waaw, léegi ñoom defaloon nañ ko contrat CDD, contrat bi jeex na, tey la waroon a jeex le 12. Ah, la société a décidé de ne pas renouveler le contrat. Moi-même, je leur ai demandé pourquoi. Ils disent que c'est à cause ne wax naa leen lu tax ñu ne comportement ah moo tax duñ ko renouveler, te loolu ñoom am nañ ci droit.
Soxna soosé ci liggéeyam ku exemplaire la woon, lépp lu ko waroon mu ngi koy def, wante nag comportement wam ci biir entreprise bi moo neexul ñi nga xam ni ñoo di njaatigeem.
Société privée bu nekk, boo jëlee benn nit mu am CDD, au terme du contrat dañuy def évaluation. Bu ñu defee évaluation, doo xam évaluation nag dafa am évaluation comportementale, évaluation notation et tout ça. D'après l'évaluation, c'est pas concluant, moo tax ñu arrêté ko.
Ci beneen wàll ba nag, perturbation yi nga xam ne amoon na ci suba ci yenn gare ci TER bi, ñoom ñi de nag jàpp ni amul benn impact boo xam ne rek mun na leen yàqal jëm ci wàllu économie.
Amul benn conséquence. Donc pour man amul mouvement d'humeur. Dañuy ñëw ci TER, dañuy ñëw ci train yi, gisuñu ay clé. Bi ñëwee ci train yi, gisuñu ay clé par 11 clés. 11 clés mooy 11 trains. Donc am na clé, am na 15 sur 15 trains, donc am na à peu près cinq trains yi nga xam ni amoon nañu seeni clé. Ñu dugal leen ci à partir de 5 heures, ñu dugal leen, ñu commencé liggéey. Heureusement que amul woon nit ñu bari. Donc ces trains là ont commencé à fonctionner. Après ñu def solution nag pour taal train yooyu, pour dugal leen ci circuit bi. Donc il y a pas eu de perturbation sur le trafic, parce que ñii nga xam ni ñoo mer, parce que seen ci secrétaire la ci service expa, ci service maintenance. Donc pour ñu xam ni am na problème, il faut guddi jot ñu xool ba xam nit ñi dinañ ñëw liggéey si wala du ñu liggéey si.
SENTER di rek fàttali ni lépp loo xam ne nag war na ko, mu ngi koy def ci diggante ñi nga xam ni lay liggéeyal. Loolee sax moo waral muy xamale ni ñi nga xam ne ñoo entamé woon seen mouvement d'humeur, waxtaan nañoo ak ñoom ba ñu mun a comprendre li nga xam ni moo di situation bi.
Fatima Touré, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ñu àddu rek ci collectif bi ëmb entreprise agréé yi. Ñoom nag lu jëm neenu ci wàllu transport conteneur yi, dañ ko daal di nag dakkal boo xamante ne nag amaluñu ko àpp, ndax ñoom ñooñu nag tey li ñuy naqarlu rek mooy li ñu nemmeeku ci seenub liggéey te mu diis lool, mu jëm nag ci wàllug surfacturation, muy facturation yoo xam ni jéggi na dayoo, cher na, blocage yi naka noonu it camion yi nga xamante ne nii nag kon entreprise maritime yi dañ leen di daanaka jàpp saa yu nekkee ci seen yoon. Nee ñu nag loolu dañu jàpp ni teguñu ko fenn. Ñoom acteurs portuaires yi sax ñu yëngu ci wàllu port, ñoom it dañoo daal di xëy dakkal seenub liggéey. Di sa prera lañ ci àndal ak Lamine Diagne.
Ñii di ay transitaires, ay transporteurs ak ay commerçants fas yéene dem ci ab grève. Li leen métti mooy taxe yu bari nga xam ne entreprise maritime yi nekk sa port ñu ngi leen koy teg seen kaw te amul benn base légale.
Fan yi yëpp nag, lu wat weer wala lu ko ëpp, ñoo ngi ciy dox, ndax MSC mën naa ko ci tudd ak ku mel ni Maersk Line. MSC fan yi amoon nañ jafe-jafe boobu ba nga xam ne dafa jural commerçant yu baree baree bari ñuy fay ay magasinage yu seer a seer ak ay surcharge, te cause bi moom moo ko waral, parce que moom moo am jafe-jafe ba pare wëlbatikuwaat di leen fayeeku loo xam ne dëppoowul ak yoon. Te loolu nag ñaari jafe-jafe lay indi. Benn bi dafay impacter directement commerçant bi, waaye beneen bi consommateur bi lay impacter directement. Dinaa ci ñëw ci gën a leeral li nga xam ne dafay impacter directement consommateur bi. Mën nañ ci jël comme lu mel ne facturation yi nga xam ne compagnie maritime dañ koy def te dëppoowul ak yoon, amuñ ba benn base légale boo xam ne moom moo leen permettre ñu ko def, nga xam nu leen neex la ñuy facturer. Dañ lay facturer ba lay facturer sax cleaning conteneur, maanaam conteneur boo xam ne da nga ci def ay carton casse, ñu facturer la ne da nga ko war a fay parce que dañ ko war a raxas.
Collectif bi bokk na ci li tax mu jàpp ne situation bi dafa gën a doy waar, muy kilifa port autonome de Dakar yi nga xam ne ñoom ñoo war a arbitrer, ñoom ñoo taxaw di seetaan. Teg ci ñoom gis nañu ne que mbir mii moo tax njëg yi nga xam ne dafa waroon wàññeeku ba tey mën la wàññeeku.
Ñi nga xam ñoom ñu nekk ci port bi, nga xam ne ñoom ñoo war a arbitrer, dañoo gis ne dañu seetaan. Te bu ñu xoolee tuuti ci ginnaaw, président de la République woote woon na fi wax ci njëg yu seer yi, naka la ñuy def ba mu wàññeeku, ñu wàññi ay taxi douane, wàññi ay impôt. Waaye malgré ak li ñu wàññi lépp, bu ñu gisee impact marché bi wàññeekuwul. Li ko waral mooy port Dakar autre kii yi fi nekk, compagnie maritime yi fi nekk, lu leen neex la ñuy facturer. Conteneur boo daan fay 300 000 francs, léegi da nga ci fay ba 700 000 francs ci ay frais, moo xam diggante compagnie bi Ak port.
Grève bi nag mooy jéego bu njëkk bi nga xam ne moom la collectif bi teg, te fi mu toll nii am na juróom benn organisation yu commerçant yoo xam ne ñëw nañu ngir jàpp ci xeex bi.
Ma ngoog, ñu wax ci leneen, muy audience en appel bu procès Prodac bi nag, muy diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Ñu daal di koy jàpp nag 17 ci weeru avril. Loole nag nee ñi daal ak patam patam yi da cee am, maanaam dañ koo gaawtu. Bu nu sukkandikoo ci jàngalekat bi doon it gëstukat ci faculté de droit, ndax nee na nag cour bi moom warta nag jàpp ab date. Bu ñu xoolee ñi fare ci défense bi, ñoom interjeté wuñu appel. Ñu teewlu ko, professeur Iba Barry Camara ci micro Habib Faye.
Partie la, mais également la défense, c'est-à-dire la personne poursuivie, partie la. Ñoom à l'issue donc si première décision bi nga xam ne moom lañ jël donc le 30, ñoom ku si nekk war nga mën a def appel. Su fekkee ni partie civile bi la wala défense bi, ñoom ils am nañu 30 jours, mais procureur moom moo am 45 jours. Maintenant su fekkee ni noonu délai yooyu nga xam ne ñoom moom la ñu accordé ku nekk pour nga mën def appel, su fekkee ni délai boobu épuisé gul, ba pare la cour d'appel fixé audience bi avant l'épuisement donc délai boobu, c'est sûr que audience, je ne crois pas que audience mën a am. Moo tax ma ne la sànq, soo moytul, c'est sûr que en fait report dina am dès lors que benn partie mën na ñëw toog ba dernier jour bi nga xam bi moom mooy délai de prescription bi pour effectivement pouvoir comment dire interjeter effectivement appel. Que procédure la rek. La cour d'appel donc ay hommes de droit fa nekk, xam nañu effectivement, mais pour une bonne application, une application intelligente de la loi, war na ñëw xool en fait sans pour autant ñu porter atteinte ak yelleefu kenn, ñu permettre daal ñëpp dans une bonne ambiance, ñu permettre à tout un chacun li nga xam ne moom la ko yoon may mu mën ko exercer.
Ñu yegg ba Liberté 6. Liberté 6 googu nag, ndox mu bon te xeeñ xasaw lool sonal na askan wa. Borom kër yi nag fi mu ne dañoo daal di mer lool. Ñoom ñoo ñee fay yeewoo nag, nee nañ dara waralu ko lu dul ab réseau ONAS bu fa nekk, te réseau boobu nag dafa am kenn ko xamante ne nag dafa daal di nekk nag def li nga xam ne rek moom mooy branchement clandestin, maanaam dafa am loo xam ne dañ ko branché ay, maanaam booy xool ay canaux yu bari ñu daal di koy lëkkale nag, booy xool ci canal yu bari ci réseau boobu moo indi jafe-jafe ya. Mamadou Fall xëyoon na fa doxantu.
Ab quartier la bu ne fii ci Liberté 6, ndox yu bon ñoo sonal askan wa fay yeewu. Li ko waral moo di ab nit bu yor ab taax bu toll ci juróom-ñaari étage moo fatt yoon wa ba ndox mi di ball ci mbedd mi, génn ci kër yi, sonal leen lool.
Que suñu voisin bi nga xamante ne moom moo ñu séparé ak canal central bi nga xamante ni ñëpp moom lañ bokk, moom dafa def benn li ñuy tuddee branchement individuel. Léegi bu defee branchement individuel moom, ñun suñu ndox eaux usées bu ñëwee ba fii dafay yéeg parce que moom dafa barré yoon bi mu war a jaar. Voilà, et bi ma wootee ONAS, ñu ne ma yow, on peut te faire un branchement individuel. Voilà, quand j'ai demandé à avoir un devis, ils m'ont fait un devis qui s'élevait à approximativement 1 million.
Ndox yi nag yàgg nañ fii, ñoom def nañ lu ne, woote nañu ba noppi. Ndox mi li muy indi moo di ay gàllankoor ci seen dund.
Ñun ñoo ngi fii lañ mooy suñu grand place, mooy la place des notables du quartier. Fi la ñuy yendu, fi la ñuy kii, mais ndox mi c'est à 0 mètre, eau usée la, day xeeñ, ah vraiment ça nous gêne. Ndox mu ndox mu baax, ndox mu eau usée la. Waaw, mi ngi jóge nag ca kaw fële. Ci fosse bi lay génnee.
Ñoom askan wi yooyu Liberté 6 ñu ngi tàllal seen loxo ñi nga xam te ne ñoo jiite ONAS wala sax nguur gi, ñu ñëw dimbali leen ndax sonn nañ lool.
Ba ngoon jot gis ndox boo xam day génn ci kër di kuréel ci koñ bi, te boobu ba léegi mu yàgg lool nag. Vraiment doy na waar, waaw, doy na waar trop, neexul daal, neexul ci xol vraiment.
Xool ko sax ëpp na, wax ma laa di ko noyyi. Ci loolu la ñu nekk nag depuis presque plus de 6 mois. Fu nekk joytu nañ fa. Man nag sama appel du ma ko lancé kenn ku dul DG ONAS, ndax je pense que moom moo mieux placé pour lii, parce que ku nekk woo nañ la. Waa ONAS ñëw nañ fi, du benn du ñaar, mais ba tey amuñu solution.
Kon fii ci Liberté 6, boo ne tëll, xet gu bon moo lay gàttandu. Mbedd yi nga seen ndox mi ni mu ci nekkee dem ba mujj wert. Ñoom askan wi ñu ngay yuuxu wàllu.
Ma ngoog, ñu wax ci collectif régional bi ëmb gouvernement scolaire yi. Ñoom nag fi mu ne fas nañu yéene rek delluwaat ci classe yi, gannaaw nag ay bis yoo xam ni dañoo lànkoon ne du ñu dem ci classe yi ndax dafa amoon benn ndongo bu ñu tegoon loxo ci manifester yu 16 ci weeru mars bi weesu. Kooku nag mujj nañu ko bàyyi. Inspecteur d'académie bu Ndakaaru mi ngi rafetlu bu baax a baax dogal bi. Teewul nag mi ngi ñaan kilifa yi féete ci wàllu yoon, yeneen ndongo yi ñu jàppit te ñu ne ci kaso bi, ñu bàyyi leen ñoom ñëpp. Dañ ciy ànd ak Cheikh Diop, Pape Sangone Mbaye.
Ndongo yi léegi, ginnaaw bu ñu jógee ci feetu Pâques yi nag, delluwaat nañ ci classe yi, donte itam grève boo xamante ni boobaak léegi ñu ngi koy amal. Li ko waral bokk na ci seen ñoñ yi nga xam ne itam ñu ngi ñu tëj ci kaso bi ci fitna wi nga xam ne moom moo fi amoon 16 ci weeru mars.
Au total cinq la woon au début, mais benn bi xamuñu ko woon. Semaine bii nii passé lañ soog a xam ni ndekete am na benn mineur bu tudd Daouda Sall boo xam ne jàpp nañ ko, moo ngi ci prison mineur yi fële. Récemment lañ ko xam. Mais cinq yooyu noonu ñu doon xeex pour ñu génnee leen, génnee nañ ci ñett, donc plus que la moitié.
Dogal wi nu mel nga xam ne nag ndongo yi daal nañ koy jël, inspecteur d'académie bu Ndakaaru di ko rafetlu bu baax a baax.
Dañoo wane ni ay kilifa lañ, dañoo wane ni jox nañ ñu également cër. Seen nekkuwaay naturel du police, seen nekkuwaay naturel du tribunal, seen nekkuwaay naturel effectivement du prison, mais seen nekkuwaay naturel école bi la ak effectivement seen kër.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo des ci kaso bi, ñu daal di leen di bàyyi, lu ni mel bokk ci li ñuy sàkku. Ci loole itam aw àpp boo xamante ni nag joxe nañu ko te mu toll ci 3 fan ne faaw seeni naataango yooyu daal di génn.
Et nee nañ ñu nañ la may 72 heures ñu régler situation bi. Léegi fii ak 72 heures, c'est-à-dire ba vendredi incha Allah, du ñu def dara, dañuy def cours normalement. Et à partir de la semaine prochaine dañuy mettre en place benn plan d'action su fekkee libéré wuñu suñu camarade de classe yi.
Jàpp nañ ni li nga xam ne nii ñu ngi koy dox comme jéego jëmale ko ci te kilifa yi effectivement di ko dox, di ko wax, ministre éducation nationale, gouverneur, préfet, bu dakkul, incha Allah fekk fan yu néew, incha Allah sunu ñaari xale yooyu dinañ leen bàyyi.
Inspecteur d'académie bu Ndakaaru nag di sàkku ci élèves yi ñu gën a am ak mat ci lu mu mën a doon. Bu ko defee dina mën a tax lépp lu ñeel wàllu perturbation ñu daal di koy moyu ci daara yi.
Ñu jeexalee ak bëccëgub ñaan bi ñu amaloon nag, doon ci ñaanal soxna Mati Ñang. Moom nag maamu Serigne Falilou Mbacke la. Bésam tey, bésu tey ji nag, ay kilifa yu baree bari nag ñëwoon nañu ngir rek ñaanal ko bu baax a baax. Kilifa yooyu bokk na ci Serigne Abou Baraka ak Serigne Rafahi Mbacke moom Sëñ Fallou. Ci fàttali, soxna Mati Ñang moom itam moom moo nekkoon soxna Serigne Ousmane Sy, wayjur bu góor bu El Hadj Malick Sy. Mamadou Moustapha Ndiaye.
Afe Jolof nekkoon na sele bu yoonu njabootuk Sëriñ Fàllu Mbàkke Xaadim Rasuul. Ñu daje woon fa ca xabrub soxna Mati Ñang mi nga xam ne mooy wayjuru soxna Awa Buso mi jur Sëriñ Fàllu Mbàkke.
Soxna si nag day jëmm ju tedd ju baax yoo xam ne Yàlla nga ko jëkk a dénk ku baax koo xam ne bu kenn tuddee ñëpp xam ko, ndax buñ tuddee doomam ju tedd ja rek muy Cheikh Sidi Ali Malick radiyallahu taala anhu, ñëpp xam ko. Soxna si baam Ousmane mi wajur Alaaji Malick moo ko jëkk a denc, am ci ku ñuy wax Fat Si.
At mu jot ñu fay amal ay ñaan, mu nekk pèlerinage boo xam ni day tax ñu mën faa jàng alxuraan, jàng fa ay xasida.
Waaw, soxna si nag moom dafa nekkoon soxna soo xam ne soxna su tedd su màgg la, ndax doy na maqaama ak daraja rek ku ne yaay waajuru soxna Awa Bousso, soxna Awa Bousso di waajuru Cheikh Mouhamadoul Fadal. Loolu rek daraja la ju rëy rëy rëy. Ci ndigal Cheikh Aboul Baraka ñi ñëw fii siyaare si soxna Mame Mati Niang, wàcceel ko kaamil. Fii itam barab la boo xam ne sëriñ bu mag bi Seexul Xadim jaar na fi, doon na fi jànge, ndax am na guy gu nekk fii moo tolloog fi nga xam ne mooy daara ji sëriñ bi nekkoon di jànge ci nijaayam jooju ñuy wax Tafsir Mbacké Ndumbe.
Ren ji ña nga xam ne ñooy yeewoo ci Afe Jolof profité nañ ci ndaje moomu ngir état bi dimbale leen ba defaral leen yoon bi nga xam ne moo jóge Afe jëm ba Sagata Jolof.
Diggante Sine Abdou Sagata nga xam ne moins de 17 kilomètres la, ñu bëggoon nag ñu dimbale ñu ci. En même temps bu ñu amee ay jigéen yu wérul sax pour ambulance bi mën a dem munta ne ambulance bu ñu am ran-ran bi danañu ko yàqal.
Fukkeelu édition daje mi nga xam ne mi ngi am ci Afe Jolof nekk na ndajam ñaan waaye tamit ndajam dimbalante. Sëriñ Fallou Bousso, Sëriñ Abo Baraka ak Sëriñ Rafahi Mbàkke ñoom ñooñu teewoon nañ ci bés boobu nga xam ne ni seen maam lañ koy jàngal fële ca Afe Jolof.
Jërëjëf Mamadou Moustapha Ndiaye. Mbokk yéen, sant nañu leen, gërëm leen bu baax a baax. Ci kanam tuuti 20h, xibaar yi ci nasaraan di ngeen ci ànd ak Chérif Diop. Jërë ngeen jëf.